Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Cheikh Darou Assane, Cheikh Assane kiwél su dee way naay ko dul may yaatu ay may ni Sëñ Assane Ndiaye, borom Daaru Ndiaye, Cheikh Darou Assane, borom Daaru Ndiaye. Assane kooka di jàmbaar ju doon mu jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Assane Ndiaye. Ju doon mu jàmbaar, jëfam rafet kaar. Cheikh Assane kooka di jàmbaar ju doon mu jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Assane Ndiaye. Ju doon jàmbaar, rafet kaar, naw na Assane Ndiaye. Kooka di jàmbaar ju doon jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Assane Ndiaye. Ju doon jàmbaar, nga di jàmbaar ju doon jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Assane Ndiaye. Jàmbaare, jëfam rafet kaar, naw na Assane Ndiaye. Njare di maamam dina ngorek jom.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.